Ki démb wala barki démb, gis nañu polémique bi nga xamante ni jur na ko, parce que dafa am leneen loo xam ne daf ci laxasu, loo xam ne bett nañu baree bari ci Sénégalais yi, ginnaaw bi nga xamante ni jël na ay or njukkalante jotee am. Gis nañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay am di jàmmam, ñoom ñëpp daal dinañoo ñëw ci anniversaire am boobu, waaye tamit njukkal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay employé am. Waaye li ci doy waar mooy dafa am loo xam ne dañ ko ci gis, mooy Mame Ndiaye Savon dafa fóonante ak ki nga xamante ni moom mooy Fanta Mboup. Li ko wundu ak li ko waral dinañ ko leeral léegi léegi ci biir Kabou Danse. Daanu waxtaanee ci mariage bi dox ci diggante Ousseynou Mbengue ak Aïssatou Penda Diop, borom 54 ans ak 24 ans. Coow li ci am, dafa am ñenn ñoo xam ne dañu laxasu ci mbir mi, yëkkati ci ay kàddu. Bokk na ci ku ci mel ni Coura Macky, en tant que yaay dafa wax ba dënnam jóg, dafa am lu ko metti. Daanu ko waxtaanee ci biir plateau bi, waaye itam daanu waxtaanee Fouta Tampi ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, daal di tontu Ndeye Khady Ndiaye. Umpale woo leen confidence bi nga xamante ni moom Ndeye Khady Ndiaye def na ko, mu jur polémique, coow li daal di bari, am ay révélation yoo xam ne ñi ngi ko ci doon xaar te dégg nañ ko ci, waaye am ci yenn yoo xam ne aussi xamuñu ko woon, mu génnee ko comme ay information. Moom Ndeye Khady Ndiaye jot a wax li nga xam ne dund na ko 2021 ba 2024. Loolu lépp ñu fas yéene ko tënk, waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Émission bi dafa am ay surprise ci biir, parce que dafa am ñoo xam ne dinañ dugg en direct, génnee ay information révélé. Loolu lépp dinañ ko fas yéene indi incha allah. Waaye dañ koy dooree rek Jimbori ak Mame Ndiaye Savon. Ah, gis nañu ko mu doon takkal ay employé am li nga xamante ni moom mooy ay or. Gis nañu, wax dëgg neex Yàlla, acte bu rafet li mu def. Balaa ñoo ñëw ci li mu def ci digganteem ak Fanta Mboup, acte boobu Mame Ndiaye Savon def, pour yow lan moo ko waral?
Waaw, xam nga buñ ne Mame Ndiaye Savon dafa jël employé mi, kenn ku si nekk mu takkal la médaille, du noonu?
Waaw.
Waa léegi Mame Ndiaye ni mu doon takkal médaille, ci kaw lan la leen ko takkalee?
Maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi ci place ba liggéey, takkal na la ci li mu wax.
Non.
Liggéey la takkal.
Dëgg la, mais lan la ñuy liggéey?
Waaw, savon yi ñoom li mooy ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo toog ci commercial beeg yooyu, ñooñu la doon teral.
Waa tey xam nga kenn du liggéey, kenn du liggéey, kenn du nekk ci liggéey nit di ko yàq.
Waaw.
Mais tey réew mi, imaginel buñ ne woon tey liggéey yi nga xam ne dañ koy liggéey ci réew mi te mu jaadu, ndax liggéey boobu dana am ba takkal médaille di ci am? Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, ma ni Buñ ne woon réew mi léegi dañuy seet liggéey yi nga xam ne moom la réew mi soxla dëggantaan te du yàq.
Waaw. Waaw.
Liggéey boobu laa wax du ci bokk ba takkal médaille di ci am.
Lu tax nga wax ko?
Non, c'est-à-dire que tey xam nga tey bu fekkee mbirum xeesal comme nga koy jaay ay nit actuellement nii, réew mi feebar bi leen gën a sonal cancer la, te ci loolu lay jóge.
Du yëpp a jóge ci xeesal.
Non, ci xeesal la ëpp lu muy jóge. Parce que tey ñi ñu fiy yalwaanal ñu ëpp jigéen ñi la. Góor bu cancer c'est rare. Am na wala amut?
Bien sûr.
Waaw, mais léegi nan la jigéen ñi léegi jigéen ñi 60 at jigéen làqatu ko fi léegi di dund. Léegi est-ce que jigéen ñi jotut pour ñu xool seen gàtt fan gi lan la, pour ñu lijjanti ko? Est-ce que xam nga jigéen ñi ñu ngi ut rafet, mais utuñu gudd fan.
Mais rafet bi kan moo tax ñu koy ut quand même?
Non, xam nga
Pour seen bopp wala pour am góor am lu ko neex ci moom, wala parce que tamit léegi ni ñuy utee rafet, maanaam ñi ut taar dafa bari. Da ngay gis ku yor teint noir bu rafet, ñëpp di ko coow, wala teint marron clair bu rafet, ñëpp di ko coow, mu jékki-jékki dugg ci xeesal. Ndax xeesal boobu góor a tax ñu koy def, wala bëgg seen bopp? Balaa ngaa ñëw ci li nga bëgg a wax.
Waaw, mais xam nga tey jigéen ñi utatuñ lu neex seen jëkkër yi.
Waaw. Ah.
Ñoom ci seen bopp dañuy concours ci seen biir. Parce que bu doon góor kese, façon diw boobu góor soxlawu ko. Léegi ñoom di gisoo seen waxtaan yépp mooy daje nañu xew wa, mu ne mu maa fa gën a xees, maa fa gën a leer yaram, maa fa gën a rafet, maa fa gën a sañse, ni ma mel moo tax sama moroom diw mere ma, ndax sama xeesal, ndax sama sañse, ndax sama nàngam. Kon xeesal bi ajootul ci góor.
Bien sûr.
Du dëgg. Tey état su doon dafa def liggéeyam dëgg, balaa ñuy ñëw ci wax ji, mooy sëriñu tariyaax benn.
Jaaykatu xeesal ñaar. Yooyu yëpp dañ leen di régler. Bu ñu leen régler woon hôpital bi tey booy seet kaso yi dafa fees dell, da nga koy dégg. Yàlla na fa Yàlla def ñu fa nekk, Yàlla génne leen ci jàmm ak salaam.
Amiin waay, amiin waay.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di fa nuyu sama fans ya fa nekk di may woo di ma wax man maa leen di wéttali. Du dëgg. Kaso yi dafa fees dell, mais ni kaso yi feesee, est-ce que xam nga réew mi kër yi nit ñi nekkatuñ ci?
Luy loolu.
Genn wàllu réew mi tax ñu naan mooy réew mi, ñenn ñi ci kaso yi lañ nekk, ñeneen ñi ci hôpital yi. Nekkuñu ci kër yi de. Ñi nekk ci kaso yi soxla moo leen bëri na si ñu xam ne soxla moo leen fa yóbbu ak tuumaal. Yaa ngi dégg, ak daal affaire boo xam ne justice boo xam ne tamit léeg-léeg day rabajoo.
Parfois am ñoo xam dañ leen jaay doole dugal leen.
Waaw, jaay doole yóbbu, parce que régime Macky Sall duy na ci lu bëri ba mu fees dell. Léegi nag hôpital lan moo tax mu fees a fees a fees ba clinique yi fees ba nga dem di fekk nit ñi ñuy tëdd ci suuf. Léegi jigéen ñi ni ñuy wutee taar wutee tuñ ko gudd fan.
Dëgg la de.
Te léegi yow miy liggéey di jox jigéen ñi, est-ce que jigéen ñi bu ñu toogoon waxtaan ñoom ñépp comme ni ñuy defee groupe WhatsApp di concours, ñu waxtaan seen biir, est-ce que dinañ xool métier boobu muy dox bañ ciy naw nit mu ciy takkali médaille? Ban médaille lañ lay takkal kay laa xamul.
Médaille en or.
Ban médaille? Ban médaille? Yow miy takkale, ban médaille nga am bay takkalaate médaille?
Ah, peut-être médaille jaay xeesal, am na nu médaille jaay xeesal parce que ci lañ leen xamee.
Non, médaille jaay xeesal boo mënoon a compter ñi nga jaay xeesal yépp seenu mucc, yow yaay seen noon.
Waaw. Waaw.
Parce que bëri na fi ñu xam ne nit lañu déparé mujjee golo mbaa gaynde.
Mère Gaye.
Waaw, parce que xeesal natt la, saa boo noppee teg dootoo teg, dootoo teggi.
Waaw,
Ba pare bëri na fi ñu xam ne tey li ñu waroon dimbalee seen doom yi diwoo nañ ko.
dëgg la.
Moo tax dañuy ànd ak seen doom yi di wër bureau yi jaaxle, te njàqare boobu mënoon naa ñàkk. Boo seetee li nga def sa yaram, boo ko dencoon ci banque, doo ànd ak sa doom di wër ku ko dimbale.
Dëgg la.
Te tamit léeg-léeg boo seetee sa doom li mu def ci yow, boo tey léeg-léeg nit ñi dañuy dem ba nekk mag, nga yor fi sa doom mu war laa yóbbu màkk, war laa teral, war laa jox ay ginaar ngay lekk mu di gis, di la jox soow, di la jox boisson, du la ko tala jox ndax yow ordonnance yu bëri lu mu liggéey jëndalee la ko ordonnance, te dara lu waral lu ko lu dul xeesal bi nga jënd di diwoo.
Waaw, dëgg la. Xeesal gu metti gi. Waaw.
Man ñooñu amuñu médaille ci man, wax dëgg Yàlla amuñu médaille de.
D'accord.
Te état bi, ministre bi nga xam ne moo yor santé yi, waxuma mu aaye xeesal de, mais am na ñu xam ne am na xeesal yu ñuy jaay ci pharmacie.
Bien sûr.
Kooku ñi nga xam ne dañoo jàng loolu la ñuy bàyyi ñu defar ko. Ki nga xam ne jànguloo ko, est-ce que amuñu droit pour nga arrêter?
Dëgg bu leer.
Waaw, bay takkale médaille.
D'accord, mais tey li am ci biir takku médaille gi, loolu la ñu war a waxtaanee, ah, parce que gis nañu jokkalante xaalis ba fa am, jokkalante kàddu, teralante, ñi ànd ak seeni géwal, ñu jël xaalis bu bari bari génne ko fa. Mais dafa am benn acte boo xam ne dañu ko gis, muy Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup, ñu fóonante ci ñaari jigéen. Jimbori, ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, xam nga ñooñu ñi ngay wax ni dañoo dem ba seen conscience dafa xaru.
Mooy
Xanaa xam la jigéen conscience am day xaru.
ci naka?
Mooy ni mu dem ba lii tax mu rus mbaa mu jomb du nekkati ci moom.
Amatu ñàkk dem ba ñàkk kersa seen bopp.
Waaw, loolu mooy ko xam ni lu mu defati du ci du.
Lu mu ji xeeb na ko.
Waaw, yaa ngi dégg olof naan géwél bu ràppe bu reppee sa xare lu mu jiin xeeb ko.
Waaw.
Tey boo demee ba ñoom ñaar ñu am fi ñu fit ñun ñi mee taxaw fóonante, am na lu leen ko may.
Dëgg la, li leen ko may lan la?
Mais li leen ko may mooy nit ñi leen war a wax dëgg, dañoo topp ci ñoom ñu leen di wéef.
Dëgg la.
Looloo leen ko may. Mais imagineel ñoom fóonante bi. Mais nag loolu vraiment defe naa dinañ ko lijjanti.
Ci ñaari jigéen publiquement.
Parce que sama ñaari xarit fóonante nañ fi ñu tëj leen.
Waaw.
Ci fecc.
Ci ay góor.
Waaw, Amady Badiane ak Ameth Thiou.
Ak Ameth Thiou. Bien sûr.
Léegi ñaar ñee fóonante nag, si la ñuy xaaree ba xam ñooñu dañoo bañoon Amady Badiane ak Ameth Thiou wala dañ leen a bëgg.
En tout cas doy na waar te ci public bi nag lañ ko defee.
Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla, xale yi di leen seetaan, ah, kilifa yi toog di leen seetaan, ñu toog ci kanam écran am fitu di fóonante ci ay jigéen.
Non, xam nga.
Xaw ma nag ndax message bi ñu bëggoon jàll la wala kaf bee ëpp.
Non, ñoom xam nga luñ ci bëgg. Est-ce que xam nga ñooñu li ñu gën a bëgg mooy dañoo ragal xëy suba te yé te réseaux sociaux bi waxuñu ci ñoom.
Kenn waxu ci ñoom. Bëgg buzz. Buzz de dañuy liggéey.
Ñoom xoola bëgg buzz jaral na leen lu ne lu ne lu ne lu ne ñu def ko. Parce que lambar lambar gi ci lambar lambar gi ñuy lambar lambar ci internet bi, te koo ci xool la mu nekk ya, ndax danga kaa war a xool ba xam Yàlla gërëm na ko, wala yonent bu ñëwoon dana ko gërëm, wala Serigne Touba dana gërëm loolu, wala réew mi ndax soxla na loolu.
Bien sûr, loolooy wax ci.
Man pour man li ma la limal yii yëpp soxlawul ñoom li ñuy def.
Mais tey li ñu def nii ak xale yi leen di seetaan, ndax jàpp nga ni tey lu ñu war a mën a def la ci internet tey, taxaw taf ko ñaari jigéen taxaw fóonante, mu mel ni dafa am loo xam ne dañu ko bëgg a jàngale?
Waa xam nga loolu tey boo gisee ñu def ko, man pour man ñaar ñi ko def da ngay dem xool ba xam am nañ kilifa ba pare.
Mooy bi njëkk.
Xam nga tey ñaar ñiy fóonante, est-ce que xam nga du kaa?
Ah, ñaari jigéen yu fóonante du kaa?
Ah, Du kaa de.
Lan mooy kaa bi?
Mais kaa bi dëgg mooy ñu dem xooli leen ba xam fan lañ jóge.
Ba pare.
Waaw. Tamit xam nga tamit ki nga xam ni dafa am lu ko tënk ak ki nga xam ni dara tënku ko. Ki dara tënkul moom mun nga séenu mun nga fa séenu lu ne. Mais tey bu ñu nekkoon ci ay sëy normal, nekk di conditionner seen doom yi normal, di xalaat seen goro yi normal comme ni ko Yàlla bëggee, parce que Yàlla doyewul jigéen lu dul bàmmeel ak sëy.
Dëgg la de.
Du dëgg. Est-ce que dinañ am fitu ñëw foofu di ko def? Léegi nag ku amul kilifa, ñi lay seetaan bay wax sa wax, est-ce que ñooñu tamit du bu yàggee du ñu nekk ay dof?
Ndax xale yi tal nañu sëy. Waaw.
Parce que tamit ma wax la benn affaire, am kilifa baax na de.
Question la de. Dëgg la.
Bala ngaa xam ni wéeroo baax, nga toog ci tablier bëgg a wéeru, sa ndong dana sant xulle.
Dëgg la.
Du dëgg. Pour man nag réew mi caméra yeeg ñiy wax ak ñépp, li ñu war a wax mooy buñ ko demee ba di ko def, topp ko am kilifa. Pourtant am na fi jigéen ñu xam ni li ñuy jaay baax na ci réew mi de. Réew mi soxla na ko te indiwul feebar ci réew mi, te ñi ngi yokk développement, te kenn wanewu leen, kenn takkalu leen médaille.
Waaw, parce que ñooñu réseau ñoru leen.
Parce que bu njëkk ba parce que bu njëkk ba dama daan gis boo nekkoon jàmbaar, dañ daa ngay créer ay employé, dañuy ñëw ci li ngay liggéey xool ko, takkal la ci médaille pour keneen roy ci yow.
Waaw. Waaw.
Tey bërki demb bi Ilimaan Laam demee ñu def ko nommé ko affaire boobu nga xam ni moom lañ nommé woon Dangote, amul benn télé bu ci wax,
Bien sûr, ñoru leen.
kenn waxu ci. Mais tey ñii ñuy wax tey boo ñëwoon promouvoir ko, wax ak moom ni mu ko defee, ni mu ko amee, nangam nangam, beneen intellectuel tamit day def loolu.
Sénégalais est-ce que bëgg nañ loolu? Sénégalais est-ce que bëgg nañu loolu quand même? Tey boo fi ñëwoon teg fi ki nga xamante ne moom mooy Elimane Lam wala yi ni mel, dañ la dul seetaan.
Waaw. Ah ah,
Ki ci seetaan mooy Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup, ñooñu la ñuy xool parce que ñooñu peut-être lañ jàpp ni foofu la ñuy bànneexoo, foofu la ñuy dàqee seen stress.
ñuy saagante ndey mel ni mbaxal muy baax.
Mais tey li ñu def pour man, li ma jàpp mooy peut-être yoon da leen ci war a woo, ndax nag tey mënuñu yor ci dëkk bi suñu ay doom, yor fi suñu ay jabar, yor fi suñu ay mbokk, yor ay xale yoo xamante ne tout tànk lañ, te lu ñu gis dañ koy roy.
Wax dëgg.
Ñaari jigéen taxaw di fóonante, te ku ne xam na ni loolu maanaam li ñu ci mën a jànge dafa bari. Ñaari jigéen taxaw fóonante mook ñaari góor taxaw fóonante ñoo yam. Kon yaakaar naa ne àtte ba am fee moo war a am fii, yoon moo leen war a woo man ci li ma jàpp, ndax dañ fi am njaboot quand même.
Waaw, xam nga tey yoon moo leen war a woo.
Waaw. Waaw.
Mais tey xam ma wax la dara.
Laaj leen luñ ci jublu.
Bu ñu demee ba caaxaankat ay caaxaan, ñi nga xam ne ñoo gën a jiite caaxaan, est-ce que xam nga koo ci woo réew mi yëngu?
Waaw.
Waaw.
Ci naka?
Gisuloo ma ni tey ñi jiite caaxaan koo ci woo réew mi yëngu, parce que nit ñi ñooy jóg xeexal leen.
Ci naka? Ah, ñoo leen bëgg daal.
Waaw, parce que tey li waral loolu ñuy def Ba xaalis bu bari génn ci. Xaalis boobu noonu ñi leen koy jox. Mu ak ñoom benn groupe la. Du dëgg? Te groupe boobu mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni tey dañoo dem ba nga xam ni xamatuñ luy développer réew, xamuñu ban jigéen moom la réew soxla, xamuñu ban góor la réew soxla, xamuñu ban xale la réew soxla, xamuñu ban mag la réew soxla. Amatu fi.
En tout cas influence la de li ñu def nii. Influence bu mag la.
Ah.
Te lu rëy la loo xam ne ñoom mën nañ ko xeeb, waaye man mi toog fii di wax xeebu ma ko, wax dëgg neex Yàlla, ndax dafa am loo xam ne mën na koo yàq ci société bi. Du gis nga Sénégal, waxuma nag ñoom loolu lañu wala loolu la ñuy def, mais dama ne gis nga fii Sénégal ni ñuy kaasee mbirum lesbienne, gis nga ni ñuy kaasee mbirum góor jigéen. Tey bu ñu gisee ñaari góor wala ñaari jigéen taxaw yi taxaw di fóonante, dañuy jàpp ni kat ñii dafa am loo xam ne dañu koo bëgg a jàngal wala dafa am loo xam ne dañu ko bëgg a wane te ñemewuñ ko.
Waa, xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga ñooñu, wax dëgg Yàlla, danoo faalewul dara.
Waaw, dara safu leen de.
Dara safu leen quoi. Ba pare lii nii, lii balaa ñuy yegg si lii, amoon na seen lu ñu waroon njëkk a régler balaa lii.
Mooy?
Non, xam nga yiñ doon njëkk a def loolu rek, buñ ko régler woon, duñu osé bay yegg si fii.
Ni nekkee woon ci réseau yi.
Waaw.
Saagante ak yàqante.
Saagante nday yeeg, xeex beeg, wut ñu leen di filmeeg, ñu waye di ñeeg, ñi leen di partagé, ñi leen yoreeg.
Ñi leen di topp.
Am ay apprenti, ñoom dañoo amaat seeni apprenti yoo xam ne dañuy xuloowaat ak ñoom. Sénégal gépp xuloo la ndax ñoom. Koo gis ma ngay xuloo xuloolu.
Dëgg la de.
Te xoola, bu ñuy xuloo dañuy xuloo di jaayaale.
Waaw, parce que seen marketing
Man nag marchandise bu demee ba xuloo di ko jaay akam maa jaaxal. Bu njëkk ba neexal moo daan jaay marchandise. Léegi marchandise yu xuloo koy jaay.
Dëgg la.
Léegi réew bu demee ba moom ay xuloo mooy jaay ay bagaasu réew mooma. Est-ce que ña dëkke réew mooma waruñu seetaat seen bopp, dellu fa ñu newoon?
Ci yoon.
Bu dul ñu toog di xuloo di jaay. Da ngay gis ko xam ne dañuy xasante di jaay, te keroog ñu xasante ci la nit ñi gën a ñëw mën jënd.
Ci la ñuy gën a amee buzz.
Te ñu njëkk ña, boo masaana commencé di wax wax bu tegginuwul, dootoo gis kenn. Booba dañoo ragal dañoo ragaloon.
Sénégal léegi wax bu tegginu moo fi dox de.
Booba dañoo ragaloon ñàkk teggin. Léegi nag ñëpp a ñime ñàkk teggin, parce que ñàkk teggin léegi mooy tax say mbir di dox.
Dëgg la de.
Loolu la.
Dëgg bu leer.
Du leneen.
Am na solo Aïcha. Ñu dem ci beneen actualité. Yaakaar naa ni wax nga ci lu am solo, te tamit wax dëgg neex Yàlla dafa nekk loo xam ne ñun dañu koy ñaaw la en tant que jigéen, ndax bu ñu demee tey ba gis ñaari jigéen yoo xam ne amuñu lenn lu ñuy def lu du taxaw ci kanamu écran yi di fóonante, mu nekk loo xam ne Tey waaw, ci ay magum jëmm ñoo xam ne yaakaar naa ni koo ci ne jëkkër a ngi nii, mu ne la doom a ngi nii.
Tey magum jëm. Yabaate rek.
Mame Ndiaye Savon am na ci lu mu jógee, Fanta Mbuub aussi jigéen la bu nekk buy liggéey. Yaakaar naa ni war nañu mën a jàngale lu baax, jàngale lu rafet, moo gën ñu taxaw ci écran yi di fóonante. Beneen yoon ñu gën ko bàyyi xel, ndax ay jigéen lañu te aussi Sénégal la ñu nekk. Ñu dem ci actualité bi ci topp, muy deuxième actualité bi nag, yaakaar naa ni soxal nañu baree baree bari, ah, muy Aïssatou Penda Diop. Moom su ma ko waxee rek, yaakaar naa ni Jimbori day am taxawaay boo xam ne da ko ciy am, ndax nee na ma bu ci sori. Mais daal li may ñëw rek mooy mariage Aïssatou Penda Diop ak ki nga xamante ni moom mooy monsieur Meng, Ousseynou Meng. Mariage bi nga xam ne moo yëngal dëkk bi, coow li bari na. Gis nañu démb live bi nga xamante ne dox na seen diggante ak Ahmed Cissé. Wax dëgg neex Yàlla, way juru xale bu góor bi génnaat na, defaat na audio wala woote waat nañu ci live, jooya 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 jooy jooy ba maara day taali. Wax dëgg neex Yàlla, pour man booy sëy, fa ngay sëy bëgguñu la, damaa yaakaar dangaa war a.